Asalaamaaleykum waa kër Sëñ Gaawaan ba jàpp Maam Seex Anta, muy yoonu Ségou woowu nga xamante ni yoon wu siiw la ci histoire Maam Seex Anta. Waaye li ko yóbbee lépp rek, maanaam di bàyyi xel réew mi, di bañ ku ñu not. Kenn ku ne xam na ni fii jamono toll nii, jamono soxla na ku mel ni Maam Seex Anta, ndax injustice yi daa mel ni xaw naa bari nag ci benn côté. Waaw, waaye daa mel ni xaw naa bari daal. Waaw, kon day gis ni jamono soxla na ku toll ni Maam Seex Anta, ku mel ni Maam Seex Anta. Waaye beneen côté di nga xool, nga gis ni léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay kilifay diine, waaye dañuy intéressé wu ci nguur lool wala ci nitu politique lool. Benn bëgg mu seetsi la, ñaar bëgg mu dimbali la. Léeg-léeg nga koy dégg ci ñu naan état na joxe jiwu. Loolu moom xam naa ne moom message boobu bu ñu ko doon jàlle moom sama baat daal dama cee tuuti lool, waaye rawatina ñi bokk ci njabootu Maam Seex Anta, lu jar a bàyyi xel la. Koo xam ne sa maam moo daa dimbaliwaate, mosul soxlaal état, xanaa lu dul da koo dimbali moom. Day mel ni boo awoon ci ay tànkam, daa mel ni doo soxlaal état, waaye da ngay continuer di ko dimbali. Waaye léeg-léeg nga dégg kilifa yi gaas état jox dimbaliwuñu ci jiwu, état jàppalu day seraan baykat yi nangam sangam. Waaye suñu waa ji yi Maam Seex Anta bi mu fi nekk, moom moo daa dimbali état booy xool. Waaw, ndax yaa daa defal baadoola yeeg ñi fi buur, loolu la ko Moussa Ka waxal, baadoola yaa leen daa dimbali, waaye ñi fi buur yaa leen daa dimbali. Bu fe ba tey damay may ma tab rek, comme que ñoo ngi ci nawet fi ne nii, baykat yëpp ngi ci àll bi di bay, waaye nawet bu mosaana jot, Maam Seex Anta da daa jël jiwu bare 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 bare, woo ñi mën a ñiy bay ñëpp, lu waay soxla ma lebal la. Bu ñëpp ñëwee, kenn ku ne day wax lépp lay wax, kenn ku ne laaj li nga bëgg mu lebal la nga dem bay. Waaye boo li ci gën a neex mooy boo bayee ba pare ba dikk war a fay si moom, danaa la def naa ko addi Sëriñ Tuuba. Kon kooku da ngay gis ni taxawaayu état la taxawoon.